Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Yëkkati kàddu gi incha allah du gudd, jiital ci rek sant Mawlana tabaraka wa taala, sant ko ci yëpp niñ koy faral di waxe, man geeg tal geeg fekke geeg yëpp di delluwaat ci loxoom. Di sant Yàlla it nag ci teew gi ñu teew fii ci Mbàkke Kajoor, ndax ni nga ko waxe léegi, Sëriñ Baara mi ca Paal gee kenn du ko fa laajte, déedéet, rawatina nag xalifa maam Alxaaji Rawxaan, day xaritam, day soppeem, day léppam. Loolu moo tax at mu jot mu boole maag doomam yii ni ma ñëwal demal ma, boo demee nga demal ma sëñ Baara Laat. Ni ko bu doon sama yaram woyof na, bu dul woon ak mag, man maay ñëwal sama bopp. Ndax Yàlla dogal na sëñ Baara mi tànqam luwul daray maam Alxaaji Rawxaan. Te noonu mu ko defee nag, noonu la koy defee ci kër diine yépp. Aaya jooju suñu borom wax ni innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, moom loolu rek lay dund. Suñu borom dafa wax ni jullit yépp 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 ak nu jullit mën a mel, moo tax mu jëfandikoo baatu innama ci naxwu yufidul xasr. Waaw, jullit bu ba xasee wax laa ilaha illallah comme ni nga ko waxee, wala tuaadaytum man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illallah, loolu la sëñ Tuubaa wax. Nee na bu leen noonoo kenn koo xam ne mus ngeen koo gis mu wax laa ilaha illallah rek, bu leen ko noonu. Rawatina nag koo xam ne yaa ngi ko gis muy jullee ndoog yow, di defandoog yow lépp, yow nga wëlbatiku ni tey kooku sax du ab jullit. Kon ñun xaw ma sax ñun fu ñu jëm. Waaw, xam nga ni tey bu ñu fekkee ay jullit yu toog di tudd Yàlla naan laa ilaha illallah, nga antana laxasoo ay bomb ni ñii duñu ay jullit. Te sëñ Tuubaa ni benn laa ilaha illallah ku ngeen gis mu wax ko rek, bu leen ko noonu, jàpp leen ni seen mbokk. Sëñ Baara nag ci loolu la nekk, ci loolu la nekk. Waaw, ci lay dox guddi, ci lay dox bëccëg. Moo tax sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nam la daan ñaanal rek, ñaanal la fan wu gudd ànd ak wér, ñaanal la sa ijaaba yàlla na yokk, yàlla nañ la fi yàgg fekk. Garaat yi mag ñi amoon am ko ci yoon wi, mi ngi lay ñaanal Yàlla bu la ci kenn ëppale. Moom it nag nee na mi ngi sàkku ci yéen ñaan. Sëñ Ablaye, jërëjëf. Yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni ci kenn réew mi di maanaam di wax lu baax ak di ko def, ci la la Yàlla boole. Yéen da ngeen fi war a yàgg, ndax jëmm joo xamante ni bu ay nit dajaloo nga fexe ba boole xol yi mu doon benn, nga mën a jël ni maam Alaaji Rawaan lii, Sëriñ Tuubaa lii, nangam nangam, ba ñëpp ba lépp rafet. Alhamdulillah. Suñu maam borom Tuubaa lettre bi yaa ngi ca Paal, ya mu daan bindanteeg moom ma nga ca Paal. Sama mag Mouhamadou Lamine Ngom nee na dafa ñëw yendul si Baay Abdou Lahad Mbàkke, mu añ ba pare di ko tàggu. Baay Abdou Lahad génnee ñaari enveloppe, ni ko bii maa la ko jox sa addiyee maam, ni ko bii nag maa ko feddalee kóll rek sama baay Alaaji Rawaan ak sama baay Sëriñ Tuuba. Ndax nee na mu ni ko bi sëriñ bii dem ci géej gi dafa woo maam Masamba Mbàkke, ndax moo daan dox diggante borom Touba ak maam Alxaaji Rawaan. Ni ko Masamba, lépp lu ngeen di lijjanti ci wàllu këyit mu jëm ci yëf yi, na ngeen jaar ci seen baay Alxaaji Rawaan, ndax moom Yàlla dimbali na ko, mook Touba bi réeroowuñu te yàqalu ko dara digganteem ak boroomam, ndax dañu bokkoon dëkk Ndar moo tax. Waaw, xam nga yu rafet yooyu sëriñ bi bu demee ba am ba pare suuxat ko mu gën a rafet rek moom moo baax. Te sëñ Baara Lahat nag ci yooyu rek lay dox. Tey ji bu ñëwoon Paal kenn du ko fa laaj, kenn du ko seen naan kee mooy kee Mbàkke la sant rek yam ci, déedéet. Ku ko seen Paal danga naan sëñ Baara Laata ngay di dem, ndax ñëpp a ko xam. Loolu la ñuy wax de. Te noonu mu def nag noonu la këru diine yépp di def. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal. Sëriñ bi dafa waxoon ni màggal gi moom jàpp na ni lépp lu ñu fi def moom la war, ndax na nga koy defa tax gàmmu, tabaski, lu am day jël alalam di def te xalif général du ko yëg. Alalam dina ko indi lu bari joxe ni sëriñ bee ko joxe te alalama te kenn du ko yëg. Moo tax ci gàttal daay kuy wër ab jullit, jullit a ngi nii. Kuy wër nit ku baax, nit ku baax a ngi nii. Te man mosuma fee ñëw te fekkuma ko yor xasida Wala alquranul karim musul am. Heure bu ma ñëwee nii laa ko fekk, bu ñaanalee ñii, bu kenn ñëwatul mu tijji ay jukkeem di jàng wala mu ne ci xasiday maamam yii.
Ci la dëkk abadan.
Te loolu rek nag moo ñu fi bàyyi. Fa tabaarakallaahu, kon yàlla na Yàlla dolli sutura. Sëriñ bi ni woon bu ñu ñëwee nañu teg lii ci sa loxo, mu wax ni màggal gi lépp luñ fi def moom la war. Tabaarakallaahu, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sang bi Ngom, sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ne te di leen sant itam.
Seen jéego yi.
Ne ci seen jéego yi.
Fii moom.
Ne fii nag moom.
Ci penc lislaam yi la bokk.
Ci penc lislaam yi la bokk.
Dëkk lislaam yi la bokk.
Ne ci dëkk lislaam yi la bokk.
Te bis bii.
Te bis bii.
Dafa rëy fi ñun.
Ne dafa rëy ci ñoom.
Ndax ñun sëñ Baara moo rëy fi ñun.
Ndax ñoom kat sëñ Baara moo rëy ci ñoom.
Te sëñ Baara bis bi mooy bisam.
Te sëñ Baara Mbakke bis bii mooy bisam.
Kon ku bis bi tax a jóg.
Kon ku bis bi tax a jóg.
Lislaam tax na la.
Lislaam tax na laa jóg.
Ndax jéegoom yëpp.
Ndax jéegoom yëpp.
Lislaam la woon.
Lislaam la woon.
Koo xam ne 46 at nga dund.
Koo xam ne ki yow 46 at nga dund.
Njaboot ga nga bàyyi woon ku ñëw.
Njaboot ga nga bàyyi woon ku ñëw.
Fekk leen fii ñu ne tey.
Fekk leen fii ñu ne tey.
Te bi nga fiy bàyyi ñëpp.
Te bi mu fi bàyyi ñëpp.
Kenn mënul sa bopp dara.
Kenn mënul sa bopp dara.
Tey kenn jiituwu leen ci.
Tey kenn jiituwu leen ci dara.
Loolu mooy def defub Yàlla.
Loolu nag mooy def defub Yàlla.
Def defub Yàlla.
Def defub Yàlla.
Barke lay doon.
Barke lay doon.
Loo consommé consommé.
Ne loo consommé consommé. Du jeex.
Booy consommé sax.
Booy consommé sax.
Day gën a ñëw.
Day gën a ñëw.
Day mel ni teen boo xam ne.
Day mel ni teen boo xam ni.
Buñ ca rootul mu sakk.
Buñ ca rootul mu sakk.
Fokk nga root.
Foog nga root. Ne loolu mooy Mbakke.
Barke.
Mooy barke.
Waaye nag ki ñu ko defal.
Waaye nag ki ñu ko defal.
Na ko xam.
Na ko xam.
Bu téyee Yàlla mi ko defal.
Bu téyee nag Yàlla mag ko defal.
Nekk ca lam ko sant.
Nekk ca lam ko sant.
Téye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Téye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk ca lam ko sant.
Nekk ca lam ko sant.
Loola ci la barke bay.
Loola ca la barke bay nekk.
Lii fii nu toog nii.
Ne fii nu toog nii.
Sëñ Sidi Muxtaar moo ma wax ne.
Sëñ Sidi Maxtaar moo ko wax ne ko.
Mbàkke Kajoor de.
Mbàkke Kajoor day.
Sëñ Baara nee dina mel ne Ndar.
Sëñ Baara ne dana mel ni Ndar.
Tey mel na ni.
Tey mel na ni.
Te booba lii nekku fi.
Te booba lii newu fi.
Nitu Yàlla.
Ne nitu Yàlla.
Lim la wax te gisagoo ko.
Lam la wax te gisagoo ko.
Loolu sax nga war a gën a.
Loola nga war a gën a gëm.
Lim la wax.
Lim la nga wax te nga teg sa bët.
Parce que Yàlla mi ko far.
Ndax Yàlla mi ko far.
Jeexalul dara.
Jeexalul dara.
Te du fi jóg.
Te du fi jóg.
Mooy li sëñ Saliou waxoon ci bis bi rek.
Mooy li sëñ Saliou waxoon ci bis bi rek.
Bu koy toxal.
Ba mu koy toxallu.
Daf ne mag ñi ci ñëwoon.
Dafa ni mag ñi ci ñëwoon.
Ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Bi sëñ Baara ñëwee muy leen mën ngeen a dellu.
Ba sëñ Baara ñëwee mun leen mën ngeen a dellu.
Li ngeen fi doon indi.
Li ngeen fi doon indi wut indi gan gi ñëw indi na ko.
Indaale na ko.
Gan gi ñëw indaale na ko.
Te ñooñu buñ leen tuddee.
Te ñooñu buñ leen tuddee.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci ne.
Mën ngaa jiite yoon.
Mën ngaa jiite yoon wi.
Te bis booba lañ am.
Te bis booba la ñu am lañ doon wut.
Loolu mooy liggéeyal Yàlla.
Loolu mooy liggéeyal Yàlla.
Gis nga booy liggéeyal Yàlla te muy dëgg.
Sëriñ bi ne booy liggéeyal Yàlla te muy dëgg.
Ku naan ci ndox bii.
Ku naan ci ndox mi.
Da lay bëgg ci force.
Da lay bëgg force.
Ku noyyi ci jaww ji.
Ku noyyi ci jaww ji.
Bëgg la ci force.
Bëgg la ci force.
Ku lekk ci jën yi.
Ku lekk ci jën yi.
Bëgg la ci force.
Bëgg la force.
Ku dugg ci wata yi.
Ku dugg ci wata yi. Bëgg la ci force.
Wante nag force boobee noonu.
Waaye force boobee noonee nag.
Continuellement lay doon.
Continuellement lay doon.
Day yàgg.
Day yàgg.
Ñi nga gis ñu bëgg leen.
Da nga gis ñu bëgg leen.
Dama ne ñi nga gis ñëpp.
Ñi nga gis ñëpp ñu bëgg leen.
Te Yàlla taxul.
Te Yàlla taxul.
Bu nees kiisee rek.
Bu nees kiisee rek.
Fu ñaaw ñu baraawoo.
Fu ñaaw ñu baraawoo leen.
Waaye ñi bëgg te Yàlla.
Waaye ñi bëgg te Yàlla tax.
Te muy dëgg.
Te muy dëgg.
Day màgg.
Day màgg. Mooy barke.
Moom ngeen ñun ñu sëñ
Ngeen nul ko sëriñ bi bu baax.
Di am kontaan.
Di am kontaante.
Ci ñëw gi ngeen.
Ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Waxuma sax sëriñ bi.
Waxul sëriñ bi.
Waaye xamante gi rek.
Waaye xamante gi rek.
Ak jàppante gi rek.
Ak jàppante gi rek.
Xam ne ñenn nit la.
Xam ne ñenn nit la. Dafa doy sëkk.
Te xaasim mii mën na maa seere.
Te xaasim mii mën na koo seere.
Ci loolu la dëkk.
Ci loolu la dëkk.
Toog ba mu yàgg sax.
Day toog ba mu yàgg sax.
Mu woo ma ne ma sëriñ bi.
Mu woo ma ni ma sëñ bee lay laaj.
Nee da laa gëj a dégg.
Nee da laa gëj a dégg.
Bu déplacé woon dem Dakar.
Bu déplacé woo jëm Dakar.
Mu génn feneen.
Wala mu génn feneen.
Naan sëñ bi doon woo ndax.
Da sëñ bi ne woo ndax daa génn.
Kooku boole na la ci boppam.
Kooku boole na la ci boppam.
Koo xam ne à tout moment.
Koo xam ne à tout moment.
Mën ngaa jóg jëm ca moom.
Mën ngaa jóg jëm ca moom.
Nekk war nga koo xam.
Fa mu ne war nga koo xam.
Fu mu toll.
Fu mu toll. War nga koo xam.
Te loolu mooy ak nawloo.
Te loolu mooy ak nawlonte.
Am na ñoo xam ne bu ñu doon génn.
Am na ñun bu ñu doon génn.
Boo dajee ak ñoom.
Boo dajee ñoom.
Ah, sëñ.
Maa ngi génn fii te Waaye du tax ñu xam foo.
Sëñ, maa ngi génn fii te ñëw rek. Waaye du tax ñu xam foo ne de. Duñ la ko jéem wax.
Ne fi barab di la.
Kon kii ne ci barab di la ko wax, nawloo na la.
Te ku la nawloo ko.
Te ku la nawloo ku ne.
Daa fekk nga nawloo.
Daa fekk nga nawloo ko.
Bu amee fulla.
Bu amee fulla.
Kon ñoom ñoo ngi sant.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Sëñ ba.
Nuyu ñu sëñ ba.
Sëñ Lamine.
Nuyu ñu sëñ Lamine. Nuyu ñu bokk paal yëpp. Bàyyiwuñ ci kenn. Ñu ngi rafetlu kaddu yi.
Ñoo ngi rafetlu kaddu yi.
Ñoo ngi rafetlu kaddu yi. Di rafetlu tànk yi. Ndax nii moo war. Mag ñi lii lañ fi nekkee woon. Li fi mag ñi bawoon nag.
Ku ko suuxat.
Ku ko suuxat ñu mu jebbi.
Ku ko suuxatul.
Ku ko suuxatul mu jebbi.
Kenn mënut a tee mu jebbi.
Kenn mënut a tee mu jebbi. Fexeel ba bokk ci ña ko suuxat.
Bokk ca nag.
Bokk ca nag.
Du ngóora.
Du ngóora.
Yàllaa la koy.
Yàllaa la koy dimbalee. Yàllaa la koy dimbalee.
Yàlla lu mu defar ba mu Ku mu bëgg a defar.
Te Yàlla lu mu defar nag. Ku mu bëgg a defar.
Lu mu defar ba mu Ku mu bëgg a defar.
Lu mu defar ba mu baax ba noppi. Ku mu bëgg a defar.
Lay yebal ca loola.
Lay yebal ca loola.
Mu mel ne ku koy defar.
Mu mel ne ku koy defal. Fekk yoonam newu ci. Coono ba jàll na. Ndam la rek la la jox. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Am solo.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba.
Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbacke Kadior TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbacke Kadior TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.